Barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis yu tedd yi ñu nekk, te mooy al asrul awail min sahri zil hijja, tolloog itam di bisab àjjuma. Ñuy déglu dëgmal insha allahu taala ëllëg bisab tabaski bi. Toll ci waxtu aj itam, di ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu nangul mboolem ajkat yi te defal leen yoonu jàmm ak salaam bañ dellusiwaat ci seen ak njaboot. Ñoo ngi nuyu ak di ziyaare sëriñ bi, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te may ko wér ak kàttan ba mu àggale mboolem naalam yi te ñu ànd koog moom. Mbokki jullit yi, àjjuma ji weesu, sëriñ Afiya Ñang, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér, waxtaan na ci tabaski, xaram tabaski, wala boog la ñuy tabaskee, moo xam muy xar wala bëy wala nag wala gëléem. Wax na sarte ca aju itam, leeral na ko. Tey jii nag dañoo ñëw ngir waxtaan ci julli gi yi ñu dëgmal ëllëg incha allah, muy julli tabaski, ci niñ koy nan lañ ko war a defee ak rendi xarma wala la ñuy tabaskee ak nañ koy defee ak sart ya ca aju. Ñuy njëkkee rek xam le ne tabaski muy li ñuy rendi ci bisab tabaski, def koy rendi ngir jaamoo ko Yàlla tabaraka wa taala, ndax borom bi tabaraka wa taala moo ko digle ci suuratul kawsar: fa salli li rabbika wanhar. Borom xam-xam yi tafsir wax ne fa salli jooju, digal nim digal yonent Yàlla Muhammad ne ko na nga julli ngir Yàlla tabaraka wa taala, nee na jullik ayit la ci jublu. Wanhar itam mooy ne ko na nga rendi xaram tabaski ma. Kon fa salli li rabbika wanhar, ñaari ndigal a ngi ci yum jëme ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te mooy mu julli jullik ayit gi ak rey am tabaskeem. Te buñ dee seet jaamu Yàlla yi nga xamante ni borom bi daf ko gàll doomu aadama, rawatina jullit bi tam aju ci aw yaramam, bokk na ci ca gën a màgg mooy julli. Kon mu ne fa salli. Waaye jaamu Yàlla yi nga xam ne dafa aju ci alal itam, te jullit bi ñuy sàkku ci moom mu koy faral di def, bokk na ca rey dara ngir jëm Yàlla tabaraka wa taala, mooy wanhar. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ndigal li njëkk a jub ci moom, mu daa jëfe ndigal yu ñaari ndigal yooyu lu baree bari. Ku bari woon lu muy julli la, julli farata yi daa ko jëllale, waaye lu mu daa naafila. Ku bari woon itam lu muy rey bàyyi ma ngir sarxe ko, ndax wax nañ ne ci at aj gi mujj a def, te mooy xajjatul wadaa, neeñ rey na ca lu tolloog 60 gëléem ak ñett, jaamoo ko Yàlla tabaraka wa taala. Kon ko fonkoon ñaari ndigal yooyu la, te mooy julli ak rey bàyyi ma ngir jaamoo ko Yàlla tabaraka wa taala. Kon loolu itam day tegtale am gim am solo. Kon la ca jiitu mooy kuy rey dara muy am tabaskeem, da koy def ngir jëmmi Yàlla, waaye du ko rey ngir leneen, Yàlla rek ay tax ma koy def. Bu ñaareel ba itam, kuy rey am tabaskeem na ca yéene waale dundal sunna si yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam itam daf ko daan dundal, te mooy rey am tabaski. Ba tey ci tabaski itam, jullit bi da koy def ngir sant Yàlla tabaraka wa taala ci xéewal yi mu ko defal, ci rab yi nga xam ne daf ko ko tàggatal mu koy jëfandikoo. Fa kulu minha wa at'imu alqaania walmu'tar kadalika saxarnaaha lakum laallakum taskuruun, ca suratul xajj. Kon sant Yàllaa ngi ci xéewal yooyu, waaye itam yaatal nit ñi ci sa wërsëg, yaatal sa njaboot, tàbbal mbégte ci seeni xol, tasaare yërmaane ci diggante ñi amut ak ñi am ba ñuy jàppalante. Yooyu yëpp nag mi ngi ci bisab tabaski, mi ngi ci am tabaski itam. Mu nekk loo xamante ni itam muy jullik ayit gi, rawatina bisab tabaski, sunna mu akkada la, mooy sunna soo xam ne dañ koo feddali, def ga moo gën fuuf ñàkk koo def. Waxtu wiñ koy julli nag mooy bu jant bi jógee ba tolloog Boroom xam-xam yi dañu lu tolloo ko xeej, waaye ñu nattale ko ci bu jógee lu tollook 10 minute ak 5 rek, waxtu wa fa lay tàmbalee. Bu jant bi fenkee ba am 10 minute ak 5, fa lay tàmbalee. Manees na koo julli nag ba keroo jant bi di wëlbatiku, ñu koy wax waxtu zawal, di wetu midi. Bu fa yeggee nag, waxtu wa dafay daal di jeex. Kuy xëy di dem di julli ji bisab ayit itam, def na sunnaal ci yow nga sangu sangub sunna. Sangub sunna nag, ni ñuy sangoo farata lañ koy defee, waaye yéene ja lay wuute. Ndax jullit dañuy sunnaal ci moom mu sangu sangub sunna ci bisab àjjuma bii ñu nekk, ak bisab ayit, muy bisab korite, ak bisab tabaski, ak bu nekkee ci armal ci aj. Kon sangu moomu itam nañ koy bàyyi xel ci bis bu mel ne àjjuma ak bis bu mel ne bii ñu dëgmal, muy bisab tabaski. Ak boo amee yére yu yees itam nga sol ko, boo amee gëtt nga xeeñoo ko. Moom nag jullik ayit ñaari rakkan rek la. Ba rakkan bu njëkk bi juróom-ñaari kàbbar la, waaye dañ caa boole kàbbaru armal ba, teg ca juróom-benn, muy juróom-ñaari kàbbar mooy am ci rakkan bu njëkk bi. Rakkaam ñaareel bi juróom-benn kàbbar la, ndax dañ caa boole kàbbar ba nga jógaale, teg ca juróom, muy juróom-benn. Kon bee juróom-ñaar la, muy bu njëkk bi, bu ñaareel bi juróom-benni kàbbar lay doon. Rafet na itam nag ñu jàng ca ñaari rakka yu, rakka bu njëkk ba ñu jàng ca suuratul Aala, muy sabbih isma rabbikal aala, bu ñaareel ba ñu jàng ca wa shamsi wa duhaha. Ku jàng yeneen itam baax na, waaye lii itam nag luñ sopp la. Deefu ko noddal, deefu ko liqaamal. Li nit ñuy def nag, kàbbar bu nekk ñuy yëkkati seeni loxo itam, demewut noonu, santaane wuñ ko noonu. Kàbbar bu njëkk bi rek, muy kàbbaru armal bi, ci ngay yëkkati sa loxo, waaye yeneen kàbbar yi nag aajowut nga cay yëkkati sa loxo. Jullik ayit itam, ñëpp a koy teewe. Mën nañoo wax ne ñëpp a koy teewe, ndax ña daa teewe àjjuma, am na sax ñuñ ca dolliwaat, muy jigéen ñi mën nañ koo teewe, ndaw yi muy xale yi mën nañ koo teewe, ba ca ñeñ yirif ci biir kër yi sax, muy surga saak ñëpp mën nañ koo teewe, ndax dañ cay feeñal dooley lislaam, wane ci itam kàttan ak lislaam ak taarab lislaam. Muy am ñaari xutba nag yoo xamante ni lim wuuteeg àjjuma, bu dee àjjuma ñaari xutba yi day jiitu, waaye bu dee jullik ayit nag, buñ jullee ayit ba noppi ci lañuy def ñaari xutba yooyee. Kon ñu bàyyi xel yooyu, te boole ko nag booy dem ci jullikaay ba, ngay bari looy sàbbal sa borom, di ko jégglu, di yoon wa ngay demee itam mu wuuteeg yoon wa ngay ñibbisee, ngir nga mën a taseeg ñoo mën a dimbale ci fuqara yi ak masakin yi, ak nga mën a dugal mbégte itam ci seeni xol. Kon ñu xam ne loolu mooy jullik korit, tabaski. Ñu bàyyi ko xel, te ku koy def itam nga defe ko noonu ñu ko diglee, ndax ak jaamu Yàlla lum rëy rëy, lum am, lum kawe kawe, jullit ngir sunu borom, ngir mu yaakaar ne borom bi dana ko nangu, dafa am ay sart. Mooy bum ko tëñëxu, na xam nañ koy defee, mu defe ko noonee. Bu ko defee noone itam, na fexe ba mu dëppale ko sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te bañ a fent ak féetal yoonu boppam. Bu yooyu weesoo itam, na ko def ngir jëm Yàlla tabaraka wa taala. Kon yooyu mooy yi nga xam ne sart yi su dajee ci jaamu gu mën di doon, moo xam muy julli, moo xam muy natt azaka, moo xam muy koor, moo xam muy aji Makka, moo xam muy julli sunna yi ak jëf joo mën def rek, na nga ca bàyyi bu ko tëñëxu, te itam na nga ko def mu dëpp ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te na nga ko def ngir jëm Yàlla, ngir yaakaar sunu borom nangul ko. Yàlla nañu Yàlla booleel nangul sunu mboolem jaamu Yàlla yi. Bismillahi rahmaani rahim. Kon ñoo ngi jàll ci ginnaaw biñ xamee nan lañu war a jullee jullik ayit, ginnaaw bañ xamee lañuy sàkku ci kiy julli ji mu taxawe ko, ñoo ngi dikk ci tabaski mi ci boppam, muy xarma wala bëy wa wala nag ba wala gëléem ga, nan lañ koy war a rendee ak sart ya ca aju. Ndax loolu itam lu mat a bàyyi xel la, ndax jënd sam tabaski ñàkk ca sa alal ba noppi itam amoo ca tuyaaba, loolu doy na waar lool. Te lu la koy xañ nag war nga koy moytandiku. Te bokk na la ci la cay dimbale nag, nga xam nañ la ko diglee woon, nga defe ko noona. Waxtu rendi wi mi ngi tàmbulee ci ginnaaw biñ jullee jullik iid gi ba noppi. Nga xam ne kon ku rendi sam xar njëkk ñuy julli, loola leneen la, waaye tuddatul am tabaski. Kon ñu xam ne ginnaaw biñ jullee iid ba noppi, ku am am tabaski, foofa la waxtu rend wa tàmbulee. Mi ngi jeexe itam ginnaaw bu jant ba soyee ca ñaareelu fanu wala ñetteelu fanu tabaski wa. Bu dee ci jamono ji ñu toll, ginnaaw insha Allahu taala suba la muy gaawu, kon dibéer, altine bu jant bi soyee, altine bu jant bi soyee, fa la waxtu rendi wi yem. Ku ko man nag nga am am tabaski, nga rendi ko ci bis bu njëkk bi moo gën. Soo ca tëlee wala nga am ngànt nag, mën ngaa dem ba ca bisu ñaareel ba wala bisu ñetteel ba. Waaye bisu ñetteel ba nag, na nga xam ne moom bu jant ba soyee, waxtu rend wa dafay weesu. Kon tabaski mooy bis bi ak ñaari fan yi ci toppaat mooy waxtu rend wi. Ko am Yàlla baax itam ba nga am am tabaski, danga koy rendi ci bëccëg ga. Waaye bul nekk ba guddi jot nga di ko rendi. Ci bëccëg ga lañ koy rendi. Bëccëgab bisub iid bi, wala bëccëgab bisab ñaareel ba, wala bëccëgab bisab ñetteel ba. Am tabaski deefu ko rendi ci ak guddi. Ki am am tabaski itam mën na koo rendil boppam. Su ko manee, mën na koo rendil boppam, ndax loolaay la gën. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo daa rendil boppam. Su demee nag ba lottu ca wala mënu ko, may nañ ko mu wut ku mën a rendi, ku xam sart ya, mu bàyyee ko mu rendil ko tabaski moomee. Waaye kookee muy dénk mu koy rendil nag, na nekk ab jullit te xam sart yi nga xamante ni mooy sarti rendi, ngir loo xamante ni lislaam dana ko mën a daganal. Kon ku mën a rendi na ko defal boppam, bu ko mënul nag na seet ku ko man te nekk ab jullit te xam sart ya. Jigéen ci boppam itam mën naa rendi xaram tabaskeem, mën naa rendil keneen itam. Ni ko góor ñi, ni ko sariya mayee góor ñi, ni la ko mayee jigéen ñi. Jigéen ju ci am am tabaskeem mën na koo rendil boppam. Ndax tabaski doonu ne ku am soxna rek moo koy def, waaye ku ko man, moo xam muy góor wala muy jigéen. Moo tax soxna mën naa tabaski te borom këram nekk fa, borom këram itam mën naa tabaski te soxna sa nekk fa. Ndax ku ko man rek moom la lislaam di seet. Koo xamante ni itam man mënta rendil boppam wala dafa am ngànt te gis koo xamante ni nangu koo rendil noonu rek lu dul ne daf koo fay, sariya may na ko mu waxaale kooka ci njëg. Benn mu ne ko: "Boo ma rendilee xar mi, feesal ma ko, danaa la jox 1000 wala 2000." Buñ ca dëppoo, su ko rendilee ba noppi ba feesal ko, wala lañ dëppoo rek, da koy jox 2000 yooyu mu jeex. Waaye du def li ñenn ñi xalaat ne kaay rendil ma wala nga feesal ma, ma may la ci yàpp, ma jox la ci, ma faye la ci yàpp tabaski bi, wala ma jox la der bi. Loolu sariya daf koy tere. Kon daal njëg gu ngeen dëppoo, mu rayal la ba noppi wala mu feesal la, nga jox ko xaalis boobee mu dem, loola sariya nangu na ko. Waaye kaay rendil ma wala kaay feesal ma, ma faye la ci yàpp tabaski bi wala der bi laa lay jox, loolu la sariya nanguwut. Sariya nag maye na nga fay ko xaalis ba noppi nag yëkkati ca yàpp wa may ko ko. Loolu moom dara nekku ca, loolu dara nekku ca. Kon nag sarti rend yi bokk na ca la ca jiitu, ginnaaw ak jaamu Yàlla, yéene. Ndax innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Ku yéenewul dara doo am dara. Moo tax nag da ngay yéene ci sa xar mi wala la ngay tabaskee, yaa ngi koy rendi ngir daganal xar moomu ak dundal sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon yéene jooju nañ koy bàyyi xel. Bu ñaareel ba itam, booy rendi wala ngay rendilu, yow may rendi na nga tudd Yàlla, wax bismillahi, wala ka ngay rendilu itam wax bismillahi, doog di rendi.
Su fekkee ma ngi koy xam wala ma ngi koy fàttaliku, loolu munta ñàkk. Kuy rey dara ci lislaam, da nga cay tudd baatab Yàlla. Su fekkee fàtte na ko nag, du tee nag fàtte moom dañ koy jéggal, du tee rendi ga wér na. Waaye su fekkee moo ko tey nag, mu wóor ko ne ko dañ koo digaloon mu tudd Yàlla bu dee rendi, mu tey ko bàyyee tudd Yàlla, booba sax yàpp woowee kenn du ko wër te jëfandikoo, ndax wala taakulu mimma lam yuzkari. Kon yéenee ngi noonu ak tudd ca Yàlla. Ñetteel ba, ca na muy rende itam, na fexe ba dagg bolig la muy rendi ak ñaari sidit ya wër boliga, ya peeg boliga, ndax yooye mooy yore deret ji nga xam ne dañoo bëgg mu tuuru. Bu ko daggee itam, na ko daggee ci ñeenteel ba ci jumtukaay bu ñaw, lu mel ne paaka bu ñaw wala jumtukaay ba nga xamante ni moom lay jëfandikoo, na fexe bam ñaw mu dagge ko ca. Moo tax nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne yii yëpp nag dafay dugg ci buntab rafetal, ndax dafa waxoon ne inna Allaha kataba al ihsaana ala kulli shay'in. Nee na Yàlla bind na ak rafetal ci loo man di gis. Fa ida qataltum fa ahsinul qitlata. Nee na rey sax boo ko dee def dara, na nga rafetal reyin wa. Wa ida dabaxtum fa ahsinu dibxata. Su fekkee yaa ngi rendi dara, na nga rafetal rendin wa. Waaye wal yuxidda ahadukum safratahu. Kuy rendi itam, ñaw kaam ga, paaka ba muy jëfandikoo masalan, na ko daas bam ñaw. Wal yurix dabixatahu, nay noppal la muy rendi. Nay noppal la muy rendi jooju nag ci la ñuy taxaw. Mooy bokk na ca lay wane ne bëgg ngaa noppal la ngay rendi, moo xam muy xar wala leneen, mooy nga daas paaka ba bam ñëw. Waaye ñàdd am xar bam tëdd, nga doog di daasi paaka, ñu lay nekk, loolu la ñuy bañ. Mooy kon na nga daas paaka ba bam ñëw. Boo amee paaka bu ñëw ba noppi itam, na nga baral rendi ga, na nga ko baral, mooy na gaaw, ngir nga gën ko gaaw koo noppal. Loolu lépp ci noppal la, daas paaka ba ak baral rendi ga. Ñetteel ba itam, bul rendi sam xaram tabaski ci kanam yeneeni xar masalan. Na nga boo mënee, ndax bari na ci kër yu mag yi yoo xamante ni dañuy dajale ay xar yu bari ci ëtt bi, bu ñu rendee teg ca beneen yëpp di xoolante. Loolu nag la ñuy bañ. Dañuy bëgg donte ne ab ruq ngay dugal ya ngay rendi, boo rendi foofa dellusiwaat ca ba nga xam ne gisu ko, nga yóbbu ko rendi ko fa. Waaye dajale leen ci benn barab ñuy xoolante, ngay rendi, boo rendee morom ji teg ca ba ca des, loolu dafa soreeg yërmande te yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko doon tere. Ñeenteel bi itam, am xar, xaram tabaski wala la ngay tabaskee, bu ko fees wala nga ca dagg ab cër, lu dul ne da ngaa dem ba nga xamante ni sedd na. Waaye muy cadd caddi dëlagut, nga dagg ab cër ne ko tappit, loolu la ñuy bañ. Wala boog nga tàmbali di ko fees te dëlagut, seddagut, loolu la ñuy bañ, ndax loolu itam dafa xaw a soreeg yërmande. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te ci loolu la ñuy tëjee, ba mu rombee koo xamante ni dafa ñàdd lu am xaram ba mu tëdd, mu ne maa ngi wuti paaka. Dane ko: "Ah, aturidu an tumiitaha mawtaatin? Xanaa dangaa bëgg a rey xar mi, danga ko bëgg a rey ay ci façon ay deeyin yu bari, ndax yaa ngi koy mbugal nii muy nëg ak dee te yëgseegut ci moom." Kon lam bëgg ci loolu mooy mu gaawante ko. Kon nag bokk na ca aada yi nga xam ne yu rafetlu la ñu koy def ci bisab tabaski ak bisab korite, muy di jéggalante ay bàkkaar, ay tooñ ak àq. Loolu rafet la. La ca am solo rek mooy nañ koy def, nañ koy tibbe ci suñu xol. Ku jéggale na jéggale lépp te def ko ngir jëm Yàlla. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu nangul ñu mboolem jaamu Yàlla gi ñuy def te yàggal fi sëriñ bi, te bàyyi kookum xelam, bàyyi kooku kàttan ba mu yeggale mboolem naa la te ñu ànd koog moom. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.